Liñ leen di wax ne ñoom duñu dialoguer, c'est un pas pour wane ni carrément pare nañu pour waxtaan.
Waaw, réew mi sax soxla nañu waxtaan, mais bala maa ñëw ci waxtaan boobu sax, damay ñëw def benn cri de cœur par rapport ak ni may gisee ñi wooy seen bopp ay journaliste ak chroniqueur di harcelé wu ci kaw Badara Gadiaga. Ci koo xam ne dafa wax xalaatam. Maanaam Actualité, waaw, gis naa actualité dafa ñëw mu wax ci xalaatam, wax ci lim xalaat, saagawul, xastewul, sosul.
Ah bon?
Mais dama gis ku ci mel ne, damay tudd seen ay Moustapha Diop Walf, nga ne journaliste.
C'est Badara Gadiaga tamit mën naa jël yat di la dóor ba ngay bëgg a dee te du la saaga.
Voilà.
Mën na laa yàq keteme, xoola, mën na laa yàq keteme te du la saaga.
Waaw, te moom day nettali.
Dafa raffiné.
Day nettali li fi xew.
Sa façon bi muy defee chronique moo raffiné.
Voilà, xam nga day analyser largement, dajale. Bu ñëwee bu tëjee rek, yow da nga ciy gis, da nga sa xol day bon, mais du la sosal.
Mer booy wéet di gaañu.
Waaw. Léegi nag, léegi kooku bu waxee ba pare, c'est-à-dire que bu waxul dara loo xam ne vraiment touché na la wala laal na la wala sosal na la, mais boo demee dañ koy tontu ay amul BFM, amul certificat, amul licence.
Ñu dugg foofu
parce que di wax ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Kenn nag moo ma ci bett, man ñu ci des yëpp ay markatu taat lañ, bettuñu ma, mais Pa Moussa Sow moo ma bett. Parce que Pa Moussa Sow dañ ko bi muy ñëw dañ ne woon benn juriste la bu brillant di wax ci droit, ñëpp di ko tàcc, même far ngaa ak moom faroog moom. Da nga doon wax ne Pa Moussa Sow vraiment boroom xam-xam la, mais dafa jékki-jékki rek tourné nekk un militant, un répondeur automatique. Maanaam boo waxee ci Sonko rek, automatiquement day tontu, alors que lam jàngoon, li ay waajuram daj ci moom, li taxañ na ko ba mu jekk dem bëgg ko jébbal Sonko. Te man loolu daf ma bett ci moom, parce que li tax ma mën a wax loolu ci moom, parce que moom maa ngi moom bokk nañ benn bool lekk. Kon sama diggante ak moom amul benn ñagas-ñagas. Su ma ko gisee muy topp les markatu taat laat, sama xol bi day metti, parce que am na ñoo xam ne man considéré wu ma sax, parce que affaire Sonko leen indi ci làng gi. Ñu wut seen internet, ñii wut seen costume, fexe ba am ñaari yére, ñaari costume yu baax, ñëw toog, ñii fexe ba am benn sabadoor sama genre yi, dem taxalaatu fëgg jaay bi passé ba mu jekk, ñëw toog di rouler ay air. Ñooñu waxuma ak ñoom, mais ku ci Pa Moussa ci boppam, loolu moom dafa war a tourner waat. La ko nit ñi doon xoole muy juriste, affaire droit su ñëwee bu ci waxee kenn du weddi. Mu dellu ca te xam ne xale la, suñu morom la. Mais ay Moustapha Diop, ay Pa Moustapha moom affaire moom waa Pastef comprendre, Pastef am na fu ñu ko téye. Moom xam na la muy wax ci Badara. Badara xamal na ko lu ko pire de, da ko waxul. Parce que ñu Walfadjri yu bari yi fay am ak gone yi jigéen yi, problème yi fay am, ñun dañ koy xam. Balaa jékki nag suturaam day xaaweeku na. Man gis naa sax mu may gaaral ci mbir mi, mais garaawul, man sama tur laay xaar. Waaye dama ne ñoom nañu wax ci li Badara di wax, bu fekkee am nañ ci solution, ñu wax. Bu fekkee ne nag amuñ ci pexe, bu ñu dem ci personne am na këyit amul këyit, lii fii suñu yoon newul ci kii am na diplôme amu ko de, am lu suñu yoon nekk. Fatima, li muy wax dëgg la wala du dëgg?
C'est le plus important.
Bu dul dëgg nag, ñu ne ko du dëgg, indi ay argument yu wane du dëgg. Ñun nii ñuy def ak Sonko lañ war a def ak ñun, parce que ñun Sonko day wax ba pare ñu taxaw ne lii mu wax du dëgg, ñu ne lan mooy dëgg, ñu ne lii. Noonu la ñuy nan la ñuy jongante. Te affaire yi war nañ ci demee fair play nag. Gis naa nag Badara démb Paris, gis naa ko ca Paris mu naan gars yi tey ngeen a bég, nee na gars yi ngeen bég, ngeen happy.
Non, Mais man j'adore sa joie de vivre. En plus, façon bi muy defee chronique, nee naa la dafa raffiné. Ça veut dire que fi nga toog mun nga fi toog mu lay yónnee ay bal.
Non, si.
Te doo ko comprendre. Boo wéetee rek nag gaañu nag.
Gars yi ñoo war a bàyyi benn. Dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne tamit complexe la.
Critique.
Ay diw jàng naa, diw jàngul, gis nga nit.
Ñoom ñi ngi nii.
Waaw.
Abdou Nguer ngi.
États-Unis.
Nee nañ amul diplôme, amul dara, mais mi ngi leen di bëgg a rey. Nee nañ fi mu ne nii bu ñu jàppee Abdou Nguer dañuy final.
Parce que parce que dañ jàpp ni jàng jàng C'est aller à l'école occidentale.
Te moom yéen a ngi ne jàngul. Mais arrêtez leen quand même. Waaw.
Mooy kii ak yooyu, loolu rek du jàng. Xam nga, parce que école tubaab yi ñun man de li ma jàng loo xam ne nii jëlee ma ko ci école tubaab yi moo ma ëppal valeur que leneen.
Non, xam nga foofu pour tëj foofu pour tëj chapitre boobu Pour tëj chapitre boobu, sénégalais yi ñoo war a am, parce que booy critiquer nit, bul ko critiquer physiquement ay diplôme, déedéet, xoolal li muy wax rek.
Nañ bàyyi loolu quoi, dafa am loo xam ne complexe la quoi.
Dëgg la wala Waaye.
Lan moo ci amal njariñ réew mi ak lan moo ciy dëgg. Soo xamante gis nga ci loo xam ne du dëgg, wóoru la, génn ci nga noppi. Mais boo déggee dem ci tàkkale nit ki, te man xool li ma la wax, dama gis lu mat juróomi plateau, juróom laa la wax, matinal yépp ci Badara Gadiaga la ñuy wax.
Am nañ jot nag.
Waaw, mais day gën a avancer.
Te bàyyi intérêt réew mi, maanaam réew mi toog nii soxla ay solution, mais yow ci nit ki. Gis bi ñu leen rangalee, gis naa élément Bart rangale leen Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, mais affaire man dama jékki-jékki. Ma ne Te li mu wax Al Amin loo dëgg la, yéen wàññiwu leen seen train de vie.
Ay ree jàpp la.
Après ngeen ne nañ takk suñ biir, duñ ko takk, duñ ko takk de.
Dëgg dëgg.
Loolu la nag. Beneen bi ñëwee nag, gis nga réew.
Ayca. Waaw.
Dañ ko war a waxtaane.
Te président Diomaye na bàyyi de ñaari kiyam yi nu mu tudd sax, jikkoy ñàmbi ji mu yor. Xam nga ñàmbi.
Lan mooy di koy ñaambi?
Xam nga ñàmbi day tàgg ci kaw, nen ci suuf. C'est-à-dire ñàmbi boo gisee xob yi ci kaw lay nekk, mais li ngay lekk ci suuf lay nekk.
Ci suuf lay nekk, waaw.
Diomaye, patron de presse yi, depuis mu toog ba léegi ñi ngi ko soxla waxtaan, mu lànk.
Waaw. Dëgg la de.
Bay ci sa wewu tànk nag. Moom balaa wax Sonko demal waxtaane, te wax na ko ci kaw, mais la ñu waxante ci suuf doo ko xam. Moom moo waroon a njëkk ñi koy wax ñañ waxtaan ba léegi, ñooñu la waroon a toog ñu waxtaan, waxtaane secteur bi, n'est-ce pas? Mais defu ko de. Léegi dana Sonko demal waxtaane ak ñi. Sonko bu ko neexee lànk de, bu ko neexee ne ko yow président, nit ñi ñu ngi lay topp ba léegi waxtaan, yow tamit lu tax nga bëgg ma tayle? Parce que genre affaire tayle lay doon quoi. Donte xam nañ Sonko Jomaay, Jomaay ak Sonko, ñoom ba ñëwee ba léegi dañoo jël état bi def ko seen kër, seen moomeel. Alalu réew mi dañ ko def seen moomeel. Di fay ku leen neex, ku leen neexul duñ la fay. Abdoulaye Sylla ngi am ay problème ak ay employé ñu baree baree ngi noonu di jàpp ay nit. Samuel Sarr ngi ñu dugal ko ci kaso bi ngir lan? Plainte benn nit, mu porté plainte nit ki, nit ki porté ko plainte. Juge bi dem na ba gis ne man lii gisuma dara, ñu teewul ñu téye ko fa. Ki mu porté plainte moom mu ngi nii di taxawaalu. Plainte Samuel Sarr bi kenn ubbiwu ko. Loolu la kenn xamul lu muy nuróol. Ngay jàpp ay homme d'affaires yi di dugal ci kaso bi, ñoo xam ne état da leen a yoreel xaalis, war leen a fay. Nga jàpp leen en plus dugal leen ci kaso bi, te yow amal nga leen, nga leen naan ay blanchiment d'argent, xaalis bu jógee trésor. Affaire dëng yooyu, affaire jubadi yooyu, nga yaakaar ne bailleurs internationaux yi ñi war a dugal seen alal ci réew mi duñ la xool, duñ la teg bët. Kenn jaxase wu leen nag. Dama dégg ñaan seeni noon ñoo leen jaxase ci bitti. Déedéet, ñoom seeni jëf moo dem ci bitti. Amul benn noon bu dem ci bitti naan bu leen lebal Sénégal xaalis de. Seen jëf yi ñuy def nii moo dem ci bitti. Ndax homme d'affaires boo gis fii Sénégal am na xaritu homme d'affaires beneen réew. Kooku am na xaritu homme d'affaires beneen réew. Lu ko dal fii kooku dina ko yëg, yëgal ko xaritam. Te homme d'affaires yi ci bari ay pro d'état lañ. Réew yépp boo dem nag am na homme d'affaires. Président bu ñëw am nga say homme d'affaires. Sa homme d'affaires yooyu mën nañ xaritoog. Dama lay wax la cas de Trump. Est-ce que xam nga ne Trump relation ak Khadim Ba Locafrique, relation bu lii lañ def ñoom ñaar. Khadim Ba mii ñu defal ci kaso bi, moom Donald Trump mi États-Unis nii lañ def. Ah, forcément yow nitu Donald Trump boo ko dugalee ci kaso bi moom du ko yëg. Xolam du ci metti. Maanaam homme d'affaires gaaw ko yóbbu kaso sax, yenn réew yu mag yi duñ ko def. Dañ lay joxeloo sax caution, di def seen enquête, bàyyi la nga continuer say business, say emploi di dox. Mais ñii xam nga lañ xam, jàpp ràpp ci kaso bi, sele say bien. Maanaam Sonko ak Diomaye jikko ji ñu indi bay ba Sénégalais yi teel koo xam, dañ lay jàpp dugal la ci kaso bi, téye say bien. Maanaam ñi nga waroon fay dootoo leen mën a fay, sa business dootul dox, te enquête bi sax leeragul. Lat Diop biñ ne ko ràpp ci kaso bi, téye wuñ ay bien. Ñu ci bari dañoo téye seen bien. Tey jii Lansar Auto am na seen benn parking boo xam ne la fa nekk parce que war na jege 200 voitures. Mais dañ ko tëj, nee nañ jël ay garde teg ci buntu ba. Munatoo doo jaay ca oto ya, munatoo caa loué, affaire yi na tekk taxaw. Ci enquête boo xam ne yow demagul fenn, ñu ngi enquête. Xaalis bu jógee trésor dugg ci compte nit, nga ne blanchiment d'argent, téye alalam. Sénégal ban réew la? Lii amul dem di waxtaani. Xam nga lan la? Tooñ gi ñuy def ñoom, buñ ko bàyyee rek soxlawul waxtaan. Buñ bàyyee tooñ gi, doxal yoon, doxal dëgg, amatul waxtaan. Seen homme d'affaires yi ñu bëgg a jël favoriser ko ci kaw yeneen homme d'affaires yi moo mën a ñàkk. Nañu fay li fi état bi bàyyi. Ku donn sa bàyyi donn borom. Ñoom ñoo donn seen bàyyi Macky Sall, dinañ donn bor yi far force, doole mbaam dañ koy fay. Jërta wiiri wiiri, jërta dugal, jërta génne, dañuy fay bor yi ñu fi bàyyi. Bay boo nag ñu waxtaan ak ñoom ni ñu ko jéem a mën a fayee moratoire, comme li ñuy wax presse bi kaay leen fay impôt moratoire. Ñoom it nañ fay bori jàmbur yi moratoire, parce que état continuité la. Te ñu bàyyi seen jaay doole gii ñu nekk ci réew mi, bàyyi seen farfarloo gii, te liggéey réew mi moo gën seen wër-wërloo yi. Te Jomaay nag bu dee conseil nit pour mu waxtaani, moom la ñu war a njëkk a wax. Presse bi di la topp ay weeri weer, 10 mois, nan la dañoo bëgg a waxtaan, ñooñu nga war a njëkk a waxtaanal avant nga yónnee.
D'accord.
Salaam.
Très bien, merci beaucoup Alaaji Abdou. Nee na tuuti Amina, noo ko jàngatee? C'est venu à son heure vu que vraiment gars yi ça.